Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Nous sommes le 3 décembre, nous sommes au centre culturel de Diourbel véritablement pour présenter quatrième édition Baol District Cypher véritablement. Et nous voici pour présenter ce soir ces artistes qui vont compétir véritablement. MC Dou ce soir, Mind Crazy, Big King, Bass Pro, Tiros Bandi. Voici nos artistes qui vont compétir ce soir. Les membres du jury, Laram, bonsoir, bonsoir Skype, bonsoir Mbemara, Papis. Le temps de nous rejoindre sur scène et nous allons commencer véritablement. Papis. Voilà, donc bu ñëwal nga rejoindre ñu, comme ça ñu mën a commencer parce qu'on a perdu beaucoup de temps. Voilà, comme à l'accoutumée, dinañu am trois passages, à savoir freestyle, impro, rhymes. Et également le temps de présenter nos artistes. Bu fekkee ñoo ngi fii, dañu leen di jox le temps ñoom itam ñu présenté wu. Papis, le temps ngay ñëw. DJ, si c'est bon, nous allons passer à la présentation des artistes pour gagner du temps.
MIND from KC, frère de LD.
Il se nomme Mind Crazy, un jeune pétri de talent. Il sera là dans quelques instants. Mais messieurs, le temps d'accueillir Big King. Big King, il est là. Big King. Bass Pro. Il est élégant ce soir. Il est là parmi nous ce soir. Bonsoir, Bass.
Yeah, sama gars yi, Bass Pro lay doon, aka Boy bu ndaw borom Minim Game, ah, the best rapper ladies, yeah.
Et il est estimé, hein. Il est estimé. Voilà le temps d'accueillir, mesdames et messieurs, Tiros Bandi. Tiros Bandi, il est là ce soir. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Tiros Bandi est là. Bonsoir.
Ita boy Bandi Thiero, aka boy bu ndaw bu xees bi. Lii dama koy jël yóbbu ko. Fuck yaa nigga gang.
Voilà. Voici nos trois artistes qui vont compétir véritablement. Mesdames et messieurs, histoire de vous donner du plaisir et d'ambiance dans quelques instants, nous aurons ces trois artistes. Alors, on peut commencer si c'est bon, les membres du jury.
Yaa may procès, dama lay drogué, tëj say procès fii daf traîné, man maa fi jiite di ngeen fi quitté, dama lay fit yow nga may it waxal sa baay mu so ay tig, dama sikka dama rit original lay sole strip, dama lay jàppale wili paane wili falab ni Mbappé, man ma xew dama yàgg a réew lu ma neex def loo si man doo ma sa am te si game bi sa morom yi ma soog dama leen jàpp seen bi gaaju si ligi ñoom dañuy war ak war te duñ def tegu woo si yoon ma teg la si yoon jubbanti sa voix def la ko criqué soxla ma frotté bi bi lay garan ma ma sa gaal lu ma wiiri wiiri dina dal sa taati taxaw sa kooku ko naa la ragil sa taati ragil sa taati bismillah ma tàmbali dagg sa tàmbali di jëm ak jëwel nga bàyyi ma jàmm li ko doon mu kenn du ko waxati.
Euz, mon ami, mon frère Euz, siyaar naa la bu baax, di leen bëggee DJ Skyper Laram Bay Mara, siyaar naa leen, l'infatigable Bay, bëgg naa leen bu baax a baax. Yesaay, nous allons continuer donc de plus belle. Je vais demander sur scène cette fois-ci, c'est un gosse pétri de talent. Su ñëwee fii, il va assurer, inchallah. Cheros Bandi est demandé sur scène, s'il vous plaît. Cheros Bandi, eh, du bruit pour Cheros Bandi. Aïcha gars yi, du bruit. Yes.
Ok. Waaw. Ay. Waaw. Waaw. Dama di rotu talati leen jam sagati seen ndey amatul leen jam bari ngay rappeur paccal di gom di ko troisième gaal seen carte yi jam seen MC tànn benn kat ñu ta seen kenn yi am benn kat saaga seen rappeur one by one rabatuma sax ni nga damay jéem ki la daqa rap maa ko daqa rap ki ma daqa rap ma la daqa rap kon dama daam duma sol kap may ego trip ngay sol si ay tegu si biir ma def lu cuune faat yéen ñëpp di ko jàlle ko lis sànni ma xeer di ko dama ko tul maa ngi clean ni nga ñëpp lay kill foog seen rappeur su seen gang ay naan seen reen may vrai vampire iri seen mer yi dëkk di tengal comme ci game bi maa koy pëndal ay pour seen ni nga ma xus day jàll am naa talent bu sut seen baay booy toj seen baar yi jëw baat baar yi wàccee baar yi toj seen taay gang.
Félicitations, ce jeune homme, il est exceptionnel, il a une très belle voix, il chante juste et bien. Alors, le temps d'accueillir un gosse, il est terrible. Ki ñuy bëgg a ñëw, et xale bi dafa am flow, il est exceptionnel, il a une très belle voix.
Je vais d'accueillir Mind Crazy. Mind Crazy. Et ce garçon, vous allez voir tout à l'heure, xale bi, il fait du rap. Mind Crazy, c'est parti.
Ji yéen xañi defoo xoola xañi defoo rab affaire de foo pe baama jëgal di foo fekki da ngay tifoo rab tege la ko te booy raboo di foo bàyyi li ngay bu foo boo bañee ñu joo te lu ma waxul te soo gémme ma doon filoo booy ñamaat ma soo fe ay booy may teg bi génn muy metti sam flow da ngay fer di fecci boo koy jéggi jéggi rek fecci fekk ma fële ngeen di wax jéggi def ak koy yóbbu ak fecci rappeur bu mag ñu ne ma tee petit flow xale maay lu pa petit sooru ma jee booy def gis ngay siis du ma bëgg looy gis may teg yaay siis teg kiis pour kiis ñoo di nga muy gis mais sama bi bis bis di nga fete racis bang e budul man da kuy bomb ak si nee damay bokk kus mer na nga tontu wala eex di tontu booy damay rab di bëggee maama li ngeen tëlee ku may fekk fële amal fit ci fële du leen na leen bële du leen tëll kële topp lu tële nga ne toppul ma.
Nous allons accueillir un jeune pétri de talent, Charles Bandi, les membres du jury, Skyper, DJ. Alors, si c'est bon, c'est parti.
Oh. Ay boy bu ndaw yow microphone check niggas, maa ngi impro noonu la fay demee freestyle ba tey jëros dafa ay bro maa ngi nii di impro yaa ngi may teg benn lamp noonu la fay demee niggas sa gel bi laay iri xoolal dama koy namp waaw impro saf na rap boy gannaaw boo ko saxamee ay maa ngi nii di impro jàkkaarloog ne benn baabul noonu la fay demee freestyle ba tey tànqal la saf nee la nee la baabul ay noonu la fay demee waaw impro yàgg daw jëros gel bu microphone maa ngi nii di rap waaw te benn microphone damay ñëw iri sa gel bi pare microphone waaw impro ba tey waaw yaa ngi sol benn verre noonu la fay demee freestyle di teg ba may ñëw booy tasaare say verre ah noonu la fay demee niggas.
You know, day neex. Voilà, nous allons tout juste là accueillir tamit benn boy boo xam ne boy bu tàng la, boy bu tàng jër la, boy bu hot la. Mind Crazy. Yeah. Mind Crazy.
Ji wan la bit bi daw ma jël sa ndaw wan la ni doo fi tuus maa ngi ajaat baadi ku ma sóoru rek naa ko puus samay texte dafa xeeñ mel lu génnee si duus freestyle takk ndomba uns yéen ngeen takk duus lii du ay texte wallaay bool bi laa ko génnee maa ngi si océan di impro di gën di yéeme mën naa ko dawal fii ba suba maanaam fii ba demee doomu laa ci rab yi xool moo tax booy may gën di demee impro di freestyle ma gis fi Mr Mo man maa ngi dem ba léegi yéen boobee ak gogo freestyle di maa ngi fi gis Skype damay teg lu bëri yéen ngeen di teg peu et kan la ni maa ngi gis booy bu gàtt bi yéen la gis te man la as kon xam ngeen kàtt gi ku fi jaay caga dama koy juutal kàtt bi ngeen di yow ma tàpp seen taatu buur seen taatu tàppati.
Ouais, mais ce gars, il est fou. Il est exceptionnel, ce gars. Il est pétri de talent. En tout cas, félicitations et bonne suite pour Mind Crazy. Mais c'est le temps d'accueillir un jeune exceptionnel, lui aussi, il est vraiment estimé. Je vais d'accueillir Bass le Pro. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Bass le Pro, il se nomme.
Yes sir. What ah ni nga maa ngi nii war a impro ni nga li may def ni booy man maay seen pro te ko teg ba léegi ni nga maa ngi gis fii ni nga li may teg booy est-ce que yaa ngi koy fil dama lay kill imbécile yaa ngi mel ni pile dama lay kill te ba léegi di ko teg ni nga maa ngi sol yére bu weex li may teg dafa feex booy du mës a jeex maa ngi gis mi sama li may teg dafa kéemtaan te ko teg ba léegi maa ngi gis ay seet sama koñ maa fay tàkk numéro 16 di gis benn caméra ni nga mooy man football man maa ngi Henri Camara di ko teg ba léegi ni nga maa ngi gis benn boobu jox téléphone ni nga booy seen booy dañoo xëy dañoo foon di ko teg ba léegi ni nga maa ngi nii di yor benn microphone ni nga
Right.
Salaamaaleykum gars yi. Maa leen di ziar yéen ñëpp.
Delloo siyaar mon brother.
Waaw, man la xaar suba ni nga xaar Experience Music.
Ok.
Di bëgg gars yëpp, di rafetlu affaire bi, di bëgg waa Baol Street Cypher.
Yes.
Yeah, naan artiste mu ngi baax.
Ok, yaa ngi dallu ah.
Yaa ngi noppalu.
Maa ngi baax waay.
Ok.
Mr Mo xew Tey dama am problème parce que ñaari producteur ñoo ma wër.
Et Mr Mo, ma bro. Ah, tey nga nekk si digg bi, beneen affaire la. Ok.
Waaw, salaamaaleykum.
Yes.
Maa ngi ziar gars yëpp. Ba di waxaat artistes yi ne leen nañ bàyyi xel ci rubrique yi quoi.
Ok.
Pour ñu laa wax impro nga ñëw freestyle xaaj bi bëgg a impro li ci des.
Ok.
Du gars yi dof ñu jëne jàpp leen te dañuy bàyyi xel lépp ah.
Yes.
Yéma.
Ok. Voilà, c'était ça. Ok, cool na foofu. Ah, yes. Léegi nag dañuy accueillir su benn pro. Yes, ay suñu pro la, ah, bro jantal pro la, parce que tamit saa yi tegee suñu événement moom day ñëw, da siy def participation, MC Tales, membre de CAM. Gars yi, tàccu leen ma MC Tales bu baax a baax a baax.
Yo, make me rock hip hop, man, motherfucker. Hip hop, God is
Et cet artiste, il est exceptionnel, mais il fait du show. On dirait Nitof, on dirait Michael Jackson. Maanaam li nekk ci yaram wi, li nekk ci yaram bi moo bari. Oh, Skype. La ilaha illallah. Ay waay, Diourbel am na artiste bu mag. Oh là là. Kan mooy demaat? Kan mooy ñëw? Kan mooy ñëw? Eh, kan mooy ñëw? Kan moo ko ñemee ñëwal?
Mën nga jël rap bi xaj ko si bi na dongo ko bi ko sene mat bi la ba si bi ko jarul temps technical ama nekk el di boy sama ko ba bu ko ju ma romb sunna si laaj te dégg daaj na la lekk rapatu ma sa temps ma bis du doo ay jël la ñu jëli ko lépp si tekk dégg daaj njaabu fekk bi romb jëm kay ci saaga lépp da life bi dal ñu teel ru matu noonu la doo ko fil sayran ma bàyyi man mat mu ma jàpp kil doo ko fil raamu dem mu romb loo ko xaama bil la dañ ma kil li jaamaani ko loo ko rand kil la ndax la dañ sa test kil jàpp kil la soko kil la gàddu bi foog ndey ñi mat si ndeyal. Right nega yow yaakaar ne moo fi jeex ma nga microphone bi woon la leer ngam ne jarul jenki foog sa baax daaju la. Right nigga. All right nigga. Hey boy nigga. Oh. Yo, yo, nigga. Aha, no, no. Yo. Ay tax si dee dama raabu dem bu ko si ñemee dem kon maa ngi di ngay fatal neem teg tànk nga bëgg loo tere yegg saa day nga di ngay fatal kepp maa jàpp nga dem kon baa nga dem kon maa ngi di ren di tekki la ba ma yegg dafa tax kon ay jëla kon baa nga tax waxu nit la maa koy bu ko tax loolu xëcc la kon jënd di gaal di sa wéer mbir daf lañu def suñu ordonnance bu ñu waa la ko si nekk tax masul reer ñu baax ci xam ne conférence kon kay di nga bi yaa xaj la kuy wax di def El di la Grand Yoff laay
Ñun ñooy RAP di RAP doo gis rek damay rap boy yaa ngi ñooy sama boy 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 lii fii boy kay ah yàgg mën a yàgg tëj sama bët musa de ñëpp ma musa dem kay wax dama raw dama rap boy tere du musa dem kaw ah ba teg waaw waaw. Ay sama gën a réew def def fii seen dama lay wane seen gaañ kii di nga mën ngay kii sama gën a di kii sama taabay neex seen gaay di fi mën bu dee raataxee ci kaw fekkente ni nga suñuy dem la ñuy fen mën a seen kii du ma teesante seen jàppale ñëpp laay dem ngay fekk dégg ma dégg rap ci kaw fii maa daa rap ci kaw seen kii bëri ñëw na booy dañuy fen sama taabay neex booy doo ma ci gekk wàcc ci baar bi ñëpp ngay tëbal kii bëri ñëw na ñëpp lay tëbal talaa bay neex seen gaay di fi seen rappeur yi dañuy tëbal fii yéen seen bee lañu fee ñoom fee mën a seen kii ngay dem ngay fekk lu fi nekk maa koy jël ay fee sama talaa bay neex seen gaay di fekk yow seen nga di fekk kii bëri tey seen geer ñoo ñëpp di fekk talaa bay neex ngay fekk seen rappeur mënuñ ci gàttee fen et ñun lay neex affaire yooyu ñun lay neex ñu def ko et ñun lay neex et ñun lay neex et ñun lay neex affaire yooyu ñun lay neex ñu def ko et ñun lay neex et ñun lay
Hey, seen naa sanaa la ngeen am bu wàcc yoon bi amul benn rap dama pare pour jëlee li ngeen am dootu bëgg rap rap moo ma gëm def ci lu tax seen chaîne su ma gis nga tiit parce que doo ci mos da nga yàq rap bi rap dafa ruus seen mbalax bi raw tànk la ngeen tëb dugg saaf su may buuri kaaf damay boo xam ñee ne ay gerte caaf dama ñëw di kaaf seen nag nga fat boo si laalee baam sax dafay raaf gënee la tam xelu ma la may su baax si ngeen bi talu ma la egg moo gis man du ma la man seen la tam tam
Alors, merci beaucoup. Merci. Et ce soir, vraiment, dund nañ ay moments yu neex. Mais Papis, Papis, Papis le gars, Miss Mo ak Khadim xaa war ngeen produire suñu artiste bi fi njëkk a.
Rhymes la. Waaw. Jëlal fanaanoo. Leer na.
Teew naa ci ngeen bëri ay àndandoo riimu dox nga jox ma riimu fanaanoo freestyle talent bi yor naa ci àgg goo man maa ngi dem booy naan ma booy de àgg goo freestyle nga jox ma riimu fanaanoo man maa ngi nii di dox mel ni benn plateau freestyle di dem xam nga booy man dama ko freestyle di dem jox ma foofu ñaari breton maa ngi nii di freestyle maa ngi gën di bon freestyle xam nga booy yow booy komp goo maa ngi nii di freestyle xam nga booy àgg goo teg ko ci di beat yow booy xam nga sax jongo goo raak dof raak mu mën naa di fanaanoo.
Da ngay am benn conscience, xel mu sell, ah sooy def sound. Yeah, il est là tout juste derrière Thiap le Fou, ma brother, borom le 8 ak le 9 décembre foofu ci terrain Xandaalu. Le 8 ñuy def benn don bu neex, ah ay yére yu 10 décembre baa ngi dugg pour ñu may ko taalibe yi. Thiap, est-ce que baax na? Le 9 incha allah ngeen gis Thiap mu nar a jël chaise def leen affaire yu jinne, nee na day déplacer chaise xaw ma fan ak fan. Thiap baax na, c'est bon. Waa léegi ñun ñëwuñu. Voilà, nous allons continuer de plus belle.
Ok. Yow nigga, maa ngi di rap, xam nga li may teg tàng naa, noonu la fay demee fii si di teg nigga, xoolal xam nga li may teg tàng naa, damay ñëw fii xoolal lii dafa tàng maa koy jeeri, noonu la fay demee nigga, maa ngi nii di rap, xam nga li may teg tàng naa, damay ñëw fii jël yóbbu laa tàng naa, noonu la fay demee fii si ba tey xam nga li may teg tàng naa, damay ñëw fii jël yóbbu la tàng naa, impro ba tey yow maa ngi nii di teg benn rap, gars yi jox ma tàng.
François il se nomme. Il est pétri de talent, ce gosse. Et véritablement, messieurs, dames, sans plus tarder, nous allons accueillir ce garçon stylé. Il est pétri de talent, Babs, il se nomme, sous vos applaudissements. C'est parti, DJ, si c'est bon, à la régie, c'est parti. Babs.
Yeah, baax ñu dem. Yaa maa ngi ba tey ñi nga ñëw ma jox si benn raam si Linguère booy li may teg nii dafa te yoon comme ku nekk si teer teg ko léegi di ko teg booy si Linguère booy maa ngi nii booy man maay seen guerre booy yeah boo ko teg ba léegi si Linguère ah booy lii bi dafa dem booy maa ngi nii di rap ba léegi si Linguère booy man moom la rap may rap dafa tàng jër bu ko wutee xeer maa ngi nii ba rap ba ni nga digal nii di guerre ni nga booy man ngay sànni xeer di ko teg ba léegi booy.
Yes.
Voilà. En tout cas, c'était le dernier passage. El Malcolm, ma brother. Maa ngi lay siyaar baax a baax. C'était le dernier passage, hein. Les membres du jury, yaakaar naa c'est bon. Puisque seen ay rappeurs jàll nañ, supportoon leen. Il faut que ngeen support suñu artistes invités yi nga xam ni dañ fay ñëw bàyyi seen lépp ñëw fi tey pour bés bi. Sous vos applaudissements, dama bëgg ngeen tàcc bu baax a baax.
Gars yi, rappeurs yi da ngeen sedd. Bonsoir, salaamaaleykum. Bonsoir. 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 Are you ready for the show? Celui-ci ici présent se nomme tout simplement Malcolm. Malcolm X, oui, mais pas Malcolm X. Je suis un homme original. Bawal, Bawal. Je viens de Diourbel la belle, la région la plus belle. Celle qui m'a appris à voler de mes propres ailes. Diourbel. Je suis ce jeune homme, ce bonhomme qu'on nomme El Malcolm, né le slam d'initiateur, mais on me surnomme aussi le messie des slameurs. Mikey Slam, c'est slameur di jaay. May slam, ñu bukki bët ni laay. May slam, ñu yuuxu wuyooy, parce que may xon bi, ñoom ñooy baay. Malcolm la du Senghor du maa jox buy comédie wul du jogay te du maa jox boy. Ñoo rot ci rap rimi rontara rafetaraar ba rab di teg ci raas dañoo riigu raak rap rap trap sogu slam rattrapé rimi ruuma ndaat suñ ko naree raxu dem ran ci rangu rangul. Asalaamaaleykum. Li tax ma law ko jooy ci moom ni ko tiim soble du loolu ngeen di laaj. Moo ma def kaa nii, moo tax ma bàyyi bépp xeetu jigéen Linguère, Jokkeer ak mami daa mujjee ñëw dolli jonge buñ dee jimboo moom la kat yi non li nekkatul la wallaahi rax na ma ci. Sama mbëggeel ci moom du lu may kafe, ndax cofeelam ci man du lu kenn di dute, ndaxte góoroo góor maa gën a lee, mais gis naa ni noonu laa ko gën a lee. Des fois ma toog ci jotaay xëy bu jàpp ne damay gën a lee, ndax fekk ne soxna Xadija am lu leen ëppale. Ndegam jigéen di gën ci kër te jigéen di gën du gën ba gën jën, kon kuy jigéen di jeune ma taxaw gëm sama Khadija moo gën. C'est elle la femme pure mature. Elle anesthésie mes souffrances et elle soigne mes blessures. Je jure, sa beauté me donne l'audace de dire qu'elle est la plus belle des créatures. Elle est si simple, pas de pédicure ni manucure et voilà, c'est du pur plaisir qu'elle me procure. Mon ange, yow fril feex yaa fëx fël foofu fii bi foogoon moo fës ci faar yi fatt fépp say feem moo fës ci fanfaar yi foo ma faa la fal la fonk la fësal la fës toor yi ndax fi mu fa folee faa mu fooy yow yaa gën ci yow. Je ne voulais te dire je t'aime, mais en réalité je ne peux pas. Parce que ce mot de cette lettre est vraiment minime pour pouvoir endosser tout ce qui m'anime. Kaay ma dee la. I love you.
Lu xew? Yaa mooy xool. Ay TikTok fu yaa seet nagis. Ay yow dencal sa awra da ngay tuul ñëpp xam ne laaloo tey nañ sa gat gi yaa ngi suus da ngaa taatu ci daawuloo fi tus ta wax sa tul te da ngaa nokk xiin man la sa boy yi gis xulleeku ni ko mis bin ki rey sa maam wax sa papantel takkal ko bin bin bande bi la borom foofu noonu booy bu caga bi la justement sama rab sal bi moom ma définir fii kekk la nekk fi bonde ma faal la ngeen xiir feta doo sis lëf bëgg a diyoon teg sa papa mbagg xanaa doo xool xippi sa bët yi man la papa Njaga ey maa la waxoon mën na neex ba noppi kuure mais sa rab bi daa nooy ñu sa la dellu fa ko abee bande bi balla yi bande bokkul ci boy yi di bande bande lu boole ci boole di boole ah yow nekk man la boy si dàpp na seen xaalis tay yi toog rab bu wow bi laa ci sotti toj sa xaalis tay yi toog man la melo man yi topp rab bu wow bi maa ko kootu mooy seen rab bi dafa tuuti et tuuti mën na woo nga sax ni tuuti ba xippil mën nga xool te doo ma gis signalé gauche jàdd droite booy looy laaj man la tiig yow la kan kenn xamula fii débutant nga wala gan lépp yaa ko teg sa bopp dugg ci gaalu ndox égal pire suicide bu ne 10 plus kii yaa plus dispute et tu vas devenir un big foot foot. Yow mi ngi suus wala? Eh mi ngi suus. Eh mi ngi suus wala? Est-ce que mi ngi suus? Eh mi ngi suus wala? Est-ce que mi ngi suus? Yow wutal musuwaaru mun ko jéem a pomp say weer li may dawal ci ay baat tey dina yóbbu say leer di nga perte ni ko liggéey weer ba réeral sa leer dugg ci sama garde égal pire suicide sama diggante yi
Yaa plein discipline man la king bi yow la xuur yaa fa laa nga ne génn man maay dugg di génn sa mère bi si ñu ngay dégg full plaisir bi yuuxu jibe fuñ ko foogewul ga gasara mara bu ma jubee bañ may tëkkaleeg yéen bit sama barab te yow ko taal bi nga taal bu toog ci di topp ay temps di taasu sa taat yi lay tàng toog nga tey doo fi teewlu taxul tolérance topp samay tànk fis bi tax nga teg li may teg town dema ko teg ma tànk man la kii tepp di tafu seen taat yi tàpp ci taat yi ñuy taasu tolal di dooni du tee ñu toog la tuuri bul topp li may teg li may daaj bu teg man ci baari dem teg sadik ci baa bi dem tës yoxal sa booy yi bañ sës tey rek nga dee teg sa bañ ci kàmb lay góor du yërëm góor nañ ko def ku jekk ku rey bul xalaat dee ni sukuraat ndax fii ku dee sa yaay ju raay gelu rab bi man la tub sama ko baatalo rafet palmarès avancé roon mënuma ci daanu waat nga toog ni yaa fi mën sa xel bu ñaaw mi laay sa ñoo ko waat. Est-ce que mi ngi suus? Waaye est-ce que mi ngi suus? Bu suusul rek ma bàyyi kon nañ ci kattan ndaw mu suus, mu suus wala kon na suus. Ay yow dégg ay waxi kese du ma teree wax li nekk sa bopp. Yéenay wax ci sama ginnaaw rek ma nekk sa bopp. Soppi sa bopp gën di sopp ki ngay topp du mbokk ki nga topp lay jey soo liggéey ma lay rey gaañ dëmm laa la jàppee bu ci gis sa bopp dagal sa bopp xool li gën a lépp danger la tax ma war la wóolu kon bu fekkee ni rose danger la fii ñi la jegee lay soree ñi la soree lay jegee ba dootoo xàmmee ñi la bañ ak ñi la yéene jàmm. Ey jëlal dañ ma yónni yàkkamti ma ñëpp yaakaar ci man king bi daa taab ci nam bit bi daa sax ci woon ci zaahir ak baatinam fu bâtiment ki ma gën a yërëm mooy ki juum dal ci man loolu crime la ci man buñ koy teg ci rab ak style ma tëj sa gat gi man ngay sànni say pik boo jël nga nen ci bâtiment rof si ngom ci daaj di ŋaam rab ci sang bi lay daw nga teg lu diis ma ñëf ci aas lëf daa di lay raw mënuñu bokk ci seen course ki jël pay bi lañ raw. Est-ce que mu ngi suus? Maa kattan ndeyam mën a raw. Est-ce que mu ngi suus? Mu ngi dama doon mën a dama kattan ndeyam mu ngi suus wala doy na. Li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Yaa ah.
D'avoir répondu présent ce soir. Jaajëfal nañ leen bu baax. Merci à vous tous. Les membres du jury sont là. Rob Your Voice, Mr. Khass Super Nigga. Merci beaucoup à toi, mon frère. Il est là, Mr. Mo. Et DJ, loolu s'il te plaît. Loolu ma son bi tuuti. Yes, voilà. Gars yi, ñaar ñi ngeen di gis nii. Khass Super Nigga ak Mr. Mo. DJ, s'il te plaît. Low, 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 voilà, merci. Ñaar ñi ngeen di gis, Kha ak Mr. Mo. Ñii nii ñoo ngi dox ci développement Diourbel. Su ma ko waxee xam ngeen lu tax. Ku si nekk dafa yor labelam. Booy yéen rappeurs yi xam ngeen si dara. Ku si prisul si Kha, si Mr Mo ngay prisé. Te ñeew ñu waa Dakar ñun wala waa Thiès wala waa Mbour. Li ngeen di prise day leer nañ, nice, neex, lépp ànd si parce que ñoom ñaar la, mais lépp job la. Buñ demee tey ba yegg si fii, c'est parce que dañoo liggéey. Dama bëgg ngeen tàccul ma ñaar ñi bu baax a baax a baax. C'est ça. En tout cas, merci beaucoup à vous. Eus, je vais te donner la parole.
Voilà, justement de vous rappeler que amoon nañu poule A, amoon nañu poule B, et véritablement ce soir, mesdames et messieurs, ñu ngi ci poule C. Et véritablement, qui parmi ces trois artistes, à savoir Baspro, qui parmi Thiaros Bandi, Mind Crazy, mesdames et messieurs, le moment tant attendu est arrivé. Et ce soir, qui sera en finale parmi ces artistes? Oh là là! Dans une compétition, véritablement, il y aura forcément un gagnant. Et ngoon gi tey, kan mooy dem final ci ñetti ñi? Kan mooy dem? Kan mooy dem final? Yéen kan mooy dem? Et yéen kan mooy dem? Alors véritablement, venez. Venez nous rejoindre sur scène. Oh là là! La pression monte! La pression monte! La loi du compétition véritablement. The moment we are all waiting is here. Voilà, le temps, ma jox le micro à Skype, ma mène Skype, votre réaction. Alors, Borom Yow Voice dañuy jox le micro borom label bu mag bi nga xam ne mi ngi def liggéey bu am solo. Xassou Boniga, la parole est à vous.
Yee sama gars yi, maa ngi leen di jaare. One love encore une fois. Donc affaire bi nice na quoi. Fekk naa leen prestation yi, improvisé yi, freestyle yi, rap yi, lépp nice na quoi. Donc compétition xaw ma kan mooy gagné, xamaguma sax note yëpp buñ ko boolee quoi. Mais kenn perdre, comme ni ñu koy waxee chaque jour, yéen ñëpp gagné ngeen tey. Comprendre dafa fekk il faut ñu génn ay quelques personnes ñu jàll, am ñi nga xam ne dañuy xaar quoi. Mais juste di remercier waat encore une fois Wally Seck Cypher. Affaire bi moo ngi doon, donc daa am fu mu commencé ñëw ba fii nii. Voilà, léegi damay jox sama gars yi jury bi, donc ñu xool. Dama doon mëntoon noonu sànni ay kàddu rek, mais one love quoi pour yéen ñëpp.
Ok, merci beaucoup DJ. Gars yi, yéen ñëpp seetaan ngeen battle Akhlou Brick Ngaaka Blindé, seetaan ngeen ko. Lan ngeen ci gis? Lan moo tax ngeen yaakaar ne Ngaaka moo gañe? Lan ngeen yaakaar ne moo def Ngaaka moo war a duma Akhlou Brick Paradise? Ah, dafa daa xarab rap, ñëpp a ko mën, yow da ngaa mën a rap. Lan ngeen yaakaar ne moo tax tey Ngaaka gañe Akhlou Brick? Kan mënul sa morom, am na ku bay, mais Sénégal yëpp ñu naan Ngaaka moo gañe, Ngaaka moo gañe. La fan lañ ko teg? Lan moo may tey pouvoir wala boog yenn opportunité yi Ngaaka Blindé ba mu jàkkaarloo Akhlou Brick Paradise wala na mën a fël? C'est parce que dafa liggéey, parce que Ngaaka dafa compétir, Ngaaka dafa yàgg a battle. Lii dafa bokk si li nga xam ne mooy base u artiste. Artiste ba nga xam ne boo ko jàmmee bit bi jaar ni mu jaar ne, boo dul jaar si doo ko mos a mën. Histoire de vous dire que nit bu fekkee da ngay bëri, dañ naan la dafay mbapat. Su fekkee da ngay jàng lu ci bac, dañ naan la demal nga galère ji, nga dem nga jàng, nga parceriser. Donc rappeur aussi, boo bëggee nekk rappeur kaamil, ñu lay xool naan la kii rappeur la, foog ngay nangu di sa ruñ bi di bëkkante ak say morom, ngeen ciy liggéey. Rappeur dafa war a mën impro, rappeur dafa war a mën a freestyle, rappeur dafa war a mën a tegu si beat bu mën di ne, te loolu boo liggéeyul mënoo ko mën. Gars yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen am envie nekk des artistes, envie nekk des rappeurs, liggéey leen ci lii. Kon star yi tey ñii la, yéen ñëpp ñi ngeen seetaan si. Gars yi, donc shout out bu baax a baax, affaire bi nice na, niveau yi tolloon na, c'est Diourbel qui gagne. Shout out to Bor Street Cypher, shout out to Baye Mara, shout out to Kabou. Damay bàyyi tey le président jury bi, Mr moom mu joxe résultat yi. Jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum gars yi. Avant tout ñu ngi féliciter artistes yi yëpp ah. Waaw, parce que ñoom ñoo am fitu ñëw wane seen bopp quoi. Parce que poule bi 5 la woon, mais ñaar ñi dañoo daw quoi. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax. Comme ni ko gars yi waxee rek, comme que ñaar la ñuy jël moom, donc il faut am ku des quoi. Affaire yi serré woon na lool, notes yi metti woon na lool, mais pour yéen kan moo war a jël deuxième? Dégguma leen de. Kan moo war a jël deuxième ci yéen? Ah, dégguma dara. Waaw, deuxième bi mi ngi tudd Thiéreuse. Yama ki jël premier tey ci poule C bi mi ngi tudd, mi ngi tudd, mi ngi tudd, wax ngeen ko.
Madame Crazy première ce soir. Merci à toutes et à tous, mesdames et messieurs. Rendez-vous en finale pour les Six Cypher. Merci à les bye bye. Bonne soirée à toutes et à tous. Ciao.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.